Àdduna rek dañu xam ne moom mi léppam sutur la. Avant ñoo génn armée li ne dafa niis, nga xam ne dafa lëndëm, nga xam ne borom sutura moo gaañ.
Caam Teranga ngi noonu bu su taalibe Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, sama directeur ngi noonu di Xaadim Jum borom Kati Travel, nga xam ni ren ci agence am laa demee Makkatal Mukarrama, moom mii muy ku baax.
Moom yëppam yëpp nii la doon demee. Sedd na démb, suul nañ ko heure boo xam ne heure sutura la, ndax borom sutura la woon dëgg dëgg nag. Moom Seck borom sutura la woon daal, xam naa ne borom sutura la woon.
Sëñ Xaadim mii taxaw Jum di taalibe Cheikhul Khadim, ren mu ne ma noo def dañuy dem Makka,
Tey boo doon dugg bureau ñu daje man ak yow, su ma duggee du ma wax say wax yow, suñuy wax lay wax, fàtte na yow ni yow ñëwoon nga.
ñu ànd dem Makka,
Kooku am sutura la.
àndaat dem Medina.
Déggoo may la beneen moom i du amaat, beneen lu ne mën na am, beneen directeur, beneen DG, beneen directrice, waaye beneen Momy Seck du amaat.
Bu ma ne ko damaa sonn, mu ne ma xanaa yonent bi ñëw na fi. Tabaarkalla, mu nekk nit ku baax, nekk fii ci Liberté 6, yor Kati Travel,
Déedéet, déedéet, déedéet.
Wallaay, maa ngi lay masawaat bu baax a baax sama jigéen
jaw nit ku baax. Mais grand
Maa leen koy jaale yéen ñëpp,
taalibe Serigne
sëñ Xaadim a ngi nii, suñu chef de voyage, ñi dem Makka ren nga xam ni
di gërëm, di sant ñëpp ñëpp ñi ma ko jaale ñëpp tam, ndax moom i ñëpp dañoo ku ko dégg rek da nga naan Penda Guissé, mais Momy Seck ci image,
Man personnellement yow laa njëkk a xalaat.
Xaadim mu ngi grand jaw El Hadj,
Momy Seck ci image nit ñi xamuñu ko ci image, déedéet, waaye ci tur ñëpp dañ koy xam.
Dëgg la,
Sama xarit la woon te nëbbu ma woon ni kenn Momy sama xarit la.
ñaari baat yi may wax waaw xam kañ 100%.
Mu dem ba Waly rakkam bi mbokkal ndey ak baay mu jàpp ci loolu.
Waaye nee na citoyen taalibe Cheikh, nit ku baax, ku civilisé.
Waly boo waxee mu ne Pendo Pendo Momy la. Démb way boobu mënu ma ko woon dégluwaat barki yonent bi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais Momy doo ko weccoo keneen, man ko Yàlla xam na du ma ko weccoo keneen, déedéet, amul remplacement keneen taxaw sama kanam ba nekkat beneen Momy ci man, déedéet.
Nee na nawet nii, nee na yow bi may ñëw ci yow du ma la dàggu. Caam Teranga mii
Pendo, ñu bari ñu ngi xalaat suñu yaay Mama Diaga.
àndante ko ak Xaadim Jum, ñëw nañu indi seen jaal ci Bugaan.
Moom it xam nga ni ñëpp nee nañu ñàkk na koo xam ni sori woon na ci moom. Xam naa ni du ñàkk tamit am ay kàddu yoo ko
Bugaan ak Caam Teranga ak Xaadim
Mama Diaga dafa
dénk moom.
Jum, ku ne xam na seen diggante.
forte, Mama Diaga dafa forte.
Moom mii de moom yóbbu Makka ren, tabaarakallaahu.
Xam nga kuy defar koo jurul, kuy defar koo jurul, di dem ci armée li di defar ay néewu jàmbur, kooku bu sa doom deewee di nga xam ni nga koy def.
Mais boobu ba léegi daal xaw ma ñoo daw, xaw ma moo daw daal.
Dem nee naa leen gisuma Mama Diaga, waaye xam naa defar na moom i defar bu normal, barke yonent Yàlla moom tiim sa doom di ko defar, xam nga neexul.
Wallahi dëgg la.
Waaye moom ñoom dañoo fort, waa kër Papa Thione dañoo am imaan,
Nawet laa lay
Jërëjëf,
imaan boobu nag ñoom ñu am noonu, ku yebul rek na jéem a jàngi loolu.
jërëjëf Issa, jërëjëf,
Sa biir xol nga setal ko wecc, moom it moom setal na yëfam ba yow moom yëfam moo wone boppam.
jërëjëf Issa,
Moom Seck démb dëkk bi dafa niis, barke sëñ Bamba,
sama papa Abdoulaye Mbaye Peex na sunu jarbaat Yves Niang moom itam ñëw na indi jàllam.
dëkk bi niis na, denc nañ ko ci sutura.
Ku ne xam na digganteem
jërëjëf,
Wax alhamdulilah rabbil alamin, rek sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla bu wér, julli ci Moustapha sangu sang yi, loolu kese moo fi des, amul leneen.
ak seen TV moom Yves Niang Ibi sama xarit di sàcc ma la
jërëjëf,
Sant Yàlla bu baax.
jërëjëf.
bay seeraas nii ki ma dugal fële
Pendo Guissé, Wally Seck yàgg na wéy sur scène di wax cofeel bi soxna Momy Seck amoon ci Pendo, wante tamit Pendo cofeel bi mu amoon ci ki nga xamee ni mooy soxna Momy Seck.
ki yor ndox te yor biteelu ndox yi
Kon day wane ne rek àndandoo la boo xam ni même ay waajuru soxna Momy xamoon nañ ko, ay rakkam xamoon nañ ko, ay magam xamoon nañ ko. Wally seede na ko plusieurs fois, Sénégal yëpp di ko dégg.
ñu ngi lay jaajëfal
Kon jaadu na tey Pendo ñu jaalewaat la, di la masawu bu baax. Man mi jot a xam ci yow dara, xam naa ni ñàkk nga ko sori ci yow, mais Yàllaay dogal.
Bichri, ñoo ngi kontaan ci yow. Wan nga ni ci ñun nga bokk. Démb ñëw nga, tey ñëw nga, démb ñu ngi ak yow ba guddi, tey bàyyi nga sa yitte yëpp ñëw.
Ñun ñëpp ala kulli xaal dinañ fa jaar, lii la Yàlla bëggoon. Ñu ngi lay encouragé di la masawu bu baax a baax. Moom it mu ñëwoon donte ni xolam neexul, mu ñëwoon fii ci cité Kër Gorgui ngir bokk ak Bougane Gueye, bokk ak famille bi li nga xamee ni mooy naqar bi.
Yow nga def te itam moom la ko bëggoon de. Abdoulaye Diop Bichri moom mi daf ko bëggoon.
Moom Pendo Guissé, donte ni difficile na pour mu wax, wante wane na rek wax dëgg Yàlla regret bi nga xamee ni mu ngi koy dund depuis démb ci ku sori ci moom ki nga xamee ni suñu borom jël na ko.
Man mi Abdoulaye Mbaye Peex la daan wax, woon ma ko. Bu ko defee rek yow mi yor ndox mi boo mu may ma ko sëñ bii
Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ moom, Yàlla may xolu muñ kii di Bougane Gueye Dany ak képp koo xam ne rek famille Seck nga wala famille bu bokk ci famille Bougane Gueye Dany.
waa jum
Ñu ngi fii ci cité Kër Gorgui mbokk yi, ci lu yàggu dara.
jum jum.
Jërë ngeen jëf.
Relation yéen ñaar tey, lan ngay wax relation bi nga xam moom ngeen sekkoon?
Damay sant Yàlla rek di nuyu ñëpp, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu wér nag, sant Yàlla moom, sant Yàlla bu baax a baax rek laay wax.
Tout le temps tey milieu bi dañuy faral di dégg que baaxam ngay wax ak li ngeen sekk ak teraanga nga xam ne yéen koy sekk yéen ñaar. Tey yan kàddu nga mujjee bàyyi kiiwante mujjee wax yéen ñaar?
Momy daal lu ma mën a wax ci Momy mooy nit ku baax la. Nit nag peut-être soo deewee la ko nit yi di xam, buñ demee ba gisatuñ la, mais baax moom dama lay wax na la doomu Thione Seck bi, doomu Thione Seck bi, ah, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexeñ. Man daal xam naa ne daal ñàkk naa nit ku baax man.
Ñu gis kàddu yëpp nekk benn kàddu mu di kàddu seede. Moom i daawul sigi xool nit ba ci yow jaawul jaar sa tur, madame la daan wax.
Waaw, man
Yar boobu mu amoon.
musul jaar sama tur, madame rek lay wax, madame rek, madame rek, loo ko wax rek mun la waa madame, waa madame. Kon moom mi dama koy ñaanal rek, man awma lu ma wax, damay ñaanal moom mi rek, man ñaan rek laa mën, di sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu gis tamit waa Kër Thione démb vraiment courage bi nga xam ne am nañ ko aussi.
Waaw, waa kër Papa Thione am nañu imaan, xam naa ne waa kër Papa Thione am nañu imaan lool, Waaw.
Te boo xoolee musul affiché wu ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi.
Déedéet déedéet, kenn xamu ko. Moom mi photo mi nit ñi am sax man maa ko génnee.
Mhm.
Bi mu gaañoo photo yu bëri man maa ko génnee.
Mhm. Mhm.
Moom mi photo am sax nit ñi amuñu ko, nit ñi dañuy bëgg gis sax kan moom mi kenn xamu ko, ñu bëri xamuñu ko.
Mhm. Kon sori woon na ci yow torop, ndax boo xoolee buñ jëlee photo wi ci yow, kon cela veut dire que am nga fu ngeen jaar.
Mais man waaw. Sori na kay, sori na kay, moom mi sori na de.
Mhm.
Moom mi sama diggante moom mënu maa wax.
Mhm.
Su may wax ay moom mi nii sax nit ñi di ko foogoo ne ay kii, déedéet déedéet, sori na, sori na lool, waaye mu yóbbaale lu bëri nag.
Mhm.
Xam naa ni man moom mi yóbbaale na lu ma ko dénk, barke yonent Yàlla moom
Mhm.
mi Seck yóbbaale na man lu ma ko dénk, barke yonent Yàlla moom.
Njaboot bi nga xam ne moom la fi bàyyi, njaboot bi nga xam ne moom la fi bàyyi ñu nekk ay xale.
Njaboot gi Yàlla dina ko téye, Yàlla mi yóbbu moom mi mooy téye, mooy teg loxoom ci doomam yi. Di ko jaale ñëpp nag, di ko jaale àdduna bi yëpp ñëpp nag, waaw, seen waa kër yëpp, seen waa kër moom aw ma lu ma leen wax, mais xam naa ne daal njabootu papa.
Ñu toog rek, nañu toog. Xaadim Sambo ngi nii di jaale si, nee na muumi mi maa ko ngénte. Yàlla dogal na ni bi mu ganee àdduna bés bi bi mu dellu see xar mi ñu rendi man mi maa ko fees. Waaye nee na moom mii di Bougane mu liggéey ak man ci Sud FM, wane fa ngor, wane fa jàmbaar, wane fa aw fit, wane fa njub, wane fa gëm Yàlla, wane fa bëgg Cheikhul Khadim Serigne Touba. Kii nag Serigne Mbacke Mouhamed, ñu koy wax Serigne Mbacke Soxna Lo, toggal naa ko 9 at moom ak Serigne Abdou Wahab Mbacké
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
ma àndal fa ak convention di Bawol ñëw Taïf, fekk fa Serigne Mbacke Mouhamed. Bougane nuyu si ko ci kanamam, ma ñëw sukk, mu ne ma yéen ñaar day ñaar ngeen bokk, bokk ngeen métier, bokk ngeen. Ne ma Xaadim, ma ne ko Mbacke, mu ne ma dénk naa la Bougane. Bés boobu ba tey ji nag amul dara lu ma def ci yow lu ma xeeb, amul dara lu ma def ci yow lu ma nawul. Gor bëgg réew mi, am jom, nangoo liggéey, nga fi nga jaar ndimbalu Yàlla ak say waajur ak gëm sa bopp moo waral tey bi ma nekkee Sud FM